Tudd murid bi du jullit, tijaan bi du jullit, mu d'accord ci ak yow, yéeféer la, yow yéeféer nga, Ismaïla Diallo. Léegi, en ce qu'il s'agit, pardon, en ce qui concerne nu mu tudd sa salaire, man j'en ai que faire de ton salaire. Amal 20 millions par semaine, j'en ai rien à foutre. Amal 90 millions par seconde, j'en ai rien à battre. Ismaïla Diallo, moi je ne te connais pas. Tu connais la voix d'El Hadj, tu ne m'as jamais vu, tu ne sais pas qui je suis, tu n'as jamais eu mon numéro dans ton téléphone. Je n'ai jamais eu le tien dans le mien. On ne se connaît que depuis moins d'un an. Xawma la, xamoo ma. Nga ñëw taxaw fii naan ma yow lan moo jar ngay wax ay waxu salaire? Bu fekkee ni li ngay wax mi ngi ci yow kay, li ngay wax dëgg la, lu tax ngay leeral? Pourquoi boo déggee ab vidéo boo xam ne ay fen la ngay jël sa temps di leeral? Parce que xam nga ne li ngay wax nii, maanaam da nga bëgg setal sa der, mais Yàlla xam na ni li ma wax ci li nga nekk. Maanaam saa boo duggee ci live di nga def tout ba mbokk yi yërëm la. Saa boo duggee ci live di nga yërëm tolu, damaa feebar, damaa tëdd, sama bopp day metti, kër gi amuñu lu ñu lekk, damaa sonn, damaa kii. Da ngay duul rek, da ngay duul rek. Dem na ba benn instant sa ñaanantu bi foo ko doon jaarale si ay gazelle pomme. Gars yi mere naa leen, temps yi gëj naa gis gazelle pomme yi, yéenoo leen gazelle pomme yi. Loolu ñëpp ñëpp seede nañ ko si live yi. Wala loolu tamit ay sos la. Arrête.
Ay fana.
Nu mu tudd, naka la ñu waxee ay waxu ñaan yi ngay def si TikTok bi, nga ñëw taxaw naan ay li may gagné, naan demal renseigné wu sa fonctionnaire de mon rang ñaata lay gagné. Yow ban rang nga bokk? Justement loolu lañ la laaj, ban rang ci fonctionnaire yi nga bokk, yow Ismaïla Diallo? Neewoon naa la bu ma gisoon sa vidéo bi dinaa la tontu, te man samay tontu wallahi lazim doo ko mës a fàtte. Defal nag lu la neex, waaye man fii nga ma fi fekk. Defaatal vidéo ma tontu sa ndey na leer. Ku yow ak ki ku munti doon si TikTok bi, ku fi jóg di bandi bandilu, di jàpp ni yow yaa jaay xaafis bi, di jaay gudd xuur comme ça genre yi, man maa ngi fi. Da ngeen di duul waxaabist yi, yéen vous êtes tous pareils. Li ngeen di woote xam nañ ko, on vous a démasqué. Ah, li ngeen di prôné, on le sait. Doctrine bi ngeen yor xam nañu fu mu jógee. Maintenant vous pouvez plus vous cacher. Xam ngeen foo leen di mujj, di ngeen noppi, seen daaw bi ça va s'arrêter pour de bon. Voilà, léegi nañ continuer sa vidéo, imbécile que t'es.
Ak quels sont ses avantages li nga xam ne man je n'ai pas besoin de toi. El Hadj, man dama doon tedd te xaw ma la, mosoo maa jox fukki dërëm, fukki dërëm mosoo ma ko may. Soppante ak bëggante moo doxoon suñu diggante, mais loolu gis naa ni yow yaa ko màbb, du man. Wallahi, j'étais toujours considéré comme un frère, mais loolu jeex na bu yàgg.
Voilà, en fait, c'est ça la nuance. C'est que moi, je t'ai jamais considéré. Yow, tu me considères comme un frère, moi, je ne t'ai jamais considéré. Parce que première fois, bu ma la dégg ngay wax, j'ai compris que toi, faut qu'on fasse confiance, faut qu'on fasse attention à tes propos. Parce que toi, tu es très virulent comme garçon. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy li ngay wax xamu amul benn xam-xam. Ismaïla Diallo, musuñu la fekk ngay waxee xam-xam. Waxu xol rek ngay wax. Saaga nga fi nekkee, takfiir nit ñi, ah, menacer nit ñi, loolu nga fi nekkee. Waxoo fi daray xam-xam. Maanaam bu ma déggee Baylo, malgré ñu am ay divergence, dinaa xam ne ah, kii de moo ma ëpp xam-xam. Bu ma déggee Alpha Ba, malgré nos divergences, dinaa ne ah, kii de moo ma dégg, moo ma gën a, moo ma ëpp xam-xam. Bu ma déggee Adama Sène, mooy pourtant sa moroomu doom la de, bu ma ko déggee dinaa ne ah, kii de moo ma ëpp xam-xam. Mohamed Bachir, la même chose. Waaye yow, xaw ma ban daawa de, waaye daawa bii nii amul benn live booy yéeg te xataloo nit ñi, te da ngaa foog ni yow nit ñi dañ laa fan wala dañ laa respecté. En fait si dem tey dinaa foog ni yow nit ñi dañ laa fan wala dañ laa respecté. En fait si dem tey dinaa la wax la la ñuy waxtaanee si suuf. Booy, dinaa la wax lu ñuy waxtaanee si suuf à ton sujet. Tonton Ismaïla Diallo dafa soof, dafa ëppal. Tonton Ismaïla Diallo saa bu yéegee taal caméra am, defe ne moo ñu téléchargé. Moom dafa foog ni moom la ñu taalal suñu live. Kii dafa bëri nday wax, nii la ñuy wax si yow. Kenn respecté wu la, dañ laa rus parce que t'as un grand âge. À ton âge war nga toog di jaamu Yàlla, ah, di yar say 12 doom yi, ah, di xoolaat say soxna, di leen contempler. Au lieu de ça nga ñëw fii di bëgg rey ay say moroomu, waxuma la doom de, ja sët, say moroomu sët, nga nekk fi di xuloog ñoom, di jàppanteeg ñoom ci ay place panel. Yow yaa ñëkk gën a ñàkk jom ci Sénégal. Maanaam bu ñuy wër ñàkk jom Sénégal ba dugg Ndar ba jàpp golo bi tudd Ismaïla Diallo, ah, dañuy teeral saa yow sa waay. Yow ñàkk jom weesuwul li ngay def. Plus de 50 ans passé, amoo looy war a def lu dul dugg ci TikTok bi, ah, di dàggasanteeg say moroomu sët. Ba pare nga def ni li ngay def ni nit ñi dañ la ciy fan, dañu da nga légitime li ngay def. Li ngay def ni nit bu la gis dalay naw. Yow say moroom ñi nga bokkal génération anañu da nga leen dégg si TikTok bi. Ñi fi nekk ñëpp moo tolloog yow âge, ñi ngi si suuf di déglu, du ñu yéeg panel.
Du ñu yéeg panel, wala bu ñu yéegee panel, fulla ak fayda la ñuy wax, wàccaat. Yow Ismaïla Diallo, t'es le seul cinquantenaire boo xam ni boo yéegee, boo waxee, nit ñi xeeb la. Xale bu ndaw bu la dégloo xam ni kii waxu dof rek lay wax. Subhanallah, yow yaay taxaw fii ne nga ne yow man da nga may conseiller. Man dinaa jël say conseil, man dinaa jël conseil wu koo xam ni emprisonné pour terrorisme. Kon kay bàyyi ma nekk waxaa bit ba benn yoon. Yow man ma jël say conseil, yow Ismaïla Diallo, nga naan ma ay ragalal Yàlla. Yow da nga ragal Yàlla, yow da nga ragal Yàlla. Yow da ngay jooy di fen, yow da ngay yéeg si panel di jooy di fen. Fii laa la ñëw dal sa kaw ne la boo defetee lii, maa ki man ak yow la. Doo taxaw ci sama panel di menacer de mort, nga nekk fii di jooy. Gojo ñëw di jël sa défense, ngay jooy: wallahi azim, axi axi, man wallahi man diine rek moo ma ñor man. Ismaïla Diallo, bul ñu fontoo, bul ñu fontoo sa waay, bul ñu fontoo. Xam nañu nu mu demee. Bàyyil fen bi nga nekkee ci TikTok bi, demal nga jaamu ji Yàlla, bàyyil TikTok bi. Bu ma doon sa doom, maanaam munu mën a nekk sa doom, munu ma, c'est pas possible. Bu ma nekkoon koo xam ne ñoo bokk koñ, sa téléphone laay sàcc, désinstallé nday TikTok, parce que yow déjà riba ngay dundee. Yow Ismaïla Diallo, riba ngay dundee. Ndax combien de fois ah nga nekk sa biir liggéeyukaay ne yaa ngi ci liggéeyukaay ba? Déglu leen bu baax de. Nee na moom nit bu jub la, du jox alal bu araam, du ko dundalee njabootam. Ismaïla Diallo mooy nekk liggéeyukaay ga, liggéeyukaay lay nekk de, ah nekk ak ñan, ak waa liggéeyukaayam ñëpp di liggéey. Moom mu taal TikTok, dugg si live bi, taal caméra am, di wane naan di bandi bandilu nag. Pour moom loolu jagle de. Maanaam waa gis ngeen de, maa ngi sama bureau, waaw, maa ngi liggéeyukaay ba, waaw mbokk yi, ziar naa leen, salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu, axi saxiix di duul. Demal nga soli slip sa waay, demal nga soli caleçon, nga bàyyi tëmbal bi nga nekkee ci biir Ndar ak Louga. Waa Ndar ak Louga um nga leen, lekkatuñu naanatuñu ndax sa kooy yu gudd. Continuer, waxal.
Yow yaa piétiné lu mel noonu pour des intérêts mondains. Yow la alalu àddina tiital.
Ah, dégg ngeen, nee na pour des intérêts mondains. Xam nga lii li mu wax nii dafa garaaw. Nee na man ah pour ay, ça veut dire que gis ngeen lii moo tax ma ne leen du ma jël numéro Ibra Fati, du ma jël numéro nu mu tudd Freedom, du ma jël numéro Xaadimul Quran, du ma jël numéro kenn. Gis ngeen lu mu wax fii nii, daf maa tuumal. Nee na yéen maanaam pour des intérêts mondains, c'est-à-dire que ah pour alalu àdduna, man dama bàyyi waa axlu sunna ñëw tatafu ak Soufiane Kay. Subhanallah, lii la fi wax de, pour des intérêts mondains, ah j'ai tourné ma veste. C'est incroyable, incroyable. Moi j'arrive pas à y croire. Waa ji moo ma taxoon, moo taxoon takfiir ma benn ñaareel bi. Gars yi, ba leen, bu leen ñu saaga, bu leen muté, bu leen def dara. Man je veux justement cela, je veux qu'ils viennent, ils insultent, ils déversent leur haine dans mon panel, j'ai aucun problème. Ah, pour des intérêts mondains, Ismaïla Diallo nee na moo tax ma génn ci axlu sunna. Léegi lii nii, il faudra le prouver. Baynana wa baynakum adillatu wal kutub, loolu ngeen wax no, yéen a ko fi wax. Ismaïla Diallo, bokkoon nga ci promotion boobu, baynana wa baynakum adillatu wal kutub, suñu diggante ak yéen ah dalil yi rek, boum. Waaw, léegi damaa bëgg yow, pour les intérêts mondains que tu dis là, faudra que tu les prouves. Il ne s'agit pas de ce qu'on sait, monsieur, mais de ce qu'on peut prouver. Faudra que tu prouves que man xaalis moo tax ma génn ci axlu sunna wal jamaa. Xaalis. Ismaïla Diallo, bàyyil fen, fen baaxul, subhanallah, ragalal Yàlla.
Yow la nekk Europe wala leneen tiital. Mais du
Waaw, yow la nekk Europe wala leneen tiital. Saa waay, man aw ma problème Europe de. Yow la, yow yaa am problème mu Europe. Moo tax boo gisee booy bu nekk Europe da nga koy faa automatiquement. Man aw ma problème mu nekk Europe. Man bu ma ñëwee Sénégal, bu ñu la nee kii France la nekk, doo ko gëm, parce que da maa koy def exprès di solu comme awala kaana, sol samay short, ay dàll yu dagg. Man sama gat, man faale ma dara de, sol samay débardeur, sol casquette bu pënd, di tongali, di dox ci naaj bu tàng bi, ñuul kukku nag. Man awma problème boobu. Man dama daan toog, gars yi ragaloo ñëpp indi benn gel ne leen fii kat moo fi jóge Europe. Sama copain yi taaye seen barbe mel ni ay américain, kenn du ma joxoñ. Donc man awma problème mu dem Europe ñëw Europe. Yéen, yow loolu yow la jaaxal. Man Europe ak Sénégal laa yemale, Europe ak Asie laa yemale, Europe ak nu mu tudd Afrique du Sud laa yemale. Pour man fépp benn la, du moment où am nga xel, deux couilles un cerveau pour s'en sortir, Ismaïla Diallo. Te yow tu n'as pas cela. Moo tax nga toog fii di def vidéo face caméra di duul ci man. Waaw, nañ dem, nañ la déglu.
Ñi jàmbaar, ñun dañu judd ci teraanga, te incha Allah ci teraanga la ñuy dee. Maa ngi jégalu mbokk yi nag, c'est la première fois ñu gis ma may def genre vidéo yi, mais léegi ci guddi laa gis Ñu partagé ma benn vidéo, dama bloqué sax ki nga xam ne nii fa la source bi jógee. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, ndax mënoon naa faatu te duma ko gis. Waaw, bon nag jàmbaar, maa ngi lay dénkaan nga ragal Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Voilà, maintenant on va aller voir dans mes DM. Ah, xaaral ma changer compte. Compte bi may live nii si la ma doon bind. Donc on va aller dans mes DM, on va voir ndax dañu am discussion man ak moom ba ma wax ko na ma jox numéro, comme ça ñu bindante plus amplement sur WhatsApp.